الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Saxum Touba l'officiel, comme ni mu ko baaxoo di def, dikk na tey doxantu nemmeeku loo xam ni dañ ñaan gulet, mais pourtant amoon na. Li tax nag mu am moo tax ñu sol suñuy tànk, sol suñuy dàll, def ay jéego ñëw ci diwaanu Touba. Touba di dëkk boo xam ni Serigne Touba Khadimou Moustapha moom la ko Yàlla baaxee. Mu mel ni am na lu bari loo xam ni doomu aadama yitte woon na ko ci ab dundam, moonte de Yàlla fàggul na ko sang bi di Serigne Touba Khadimou Moustapha. Xañ na gëstu ak ñàkk gëstu moo fi nekk. Gëstu nag may na ñenn ci mag ñu baax ñi nga xam ni Yàlla daf leen a dénk am xel, ñu doyloo sunu borom bi, gëm Serigne Touba Khadimou Moustapha, xam ni dëkk bi di Touba lépp mi ngi fi loo xam ni lislaam daganal na ko pour doomu aadama mën koo jëfandikoo. Loolu ñu may tey ñu doxantu ñëw fi nga xam ne mooy Saam. Saam nag dafa yaatu lool, rëy lool, wante gox bi nga xam ne moo ñuy wax Munaawiru Sudóor, nemee ko fi sunu baay bu baax di koo xam ni yàgg na lool ci li nga xam ne mooy wàllu gëstu, wante doon koo xam ne tamit Touba fi la fekk baax, jaxasoo woon ak mag ñu baax ñi comme nu demee ni sëñ Saliou Mbacké. Moom nag Baye Mor Ñaan lay wuyoo. Am na nag ab diir boo xam ni nekk na ko ak professeur Cheikh Anta Diop, borom xam-xam bu yaatu ba, di panafricaniste, di conservateur. Diisoo bi mu doon diisoo Cheikh Anta Diop am na lu bari lu mu ci jëlee ci xam-xam, tax ba jamonoy dox ñu ne lu nekk am na waxtoom, am na tamit ku Yàlla dogal niñ ci lay jaaree. Mu nemmee ko ci pàkk bii di Touba, dëkk bu tedd bi, xeetu suuf boo xam ni buñ ko seetee xeetu suuf boobu am na nuñ koy defee dana dem ba gën ciment bi nga xam ne mooy jóge ci usines yi. Ndax nangoo nañu ci ay boroomi gëstu ñu ni xeetu ban bi saa soo ko lakkee mel na ni kat moo gën ci tabax, te tabax ba muy def tamit moo gën ci doomu aadama. Am na sax ay tubaab yoo xam ni ay jamono daan nañ ko jëfandikoo, daan ci def ay dëkkuwaay, muy les premiers colons di tubaab yi nga xam ne ñoo njëkk a teg tànk fii ci réewum Sénégal. Baye Mor Ñaan ñoo ngi fii. Ñaan, ñoo ngi lay ziar ba.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw ngeen ko fii di Saam, di pàkk boo xam ne bii bu ñu barkeel la, boo xam ne bii bu sëñ Saliou fonk lool la, boo xam ne bii itam bu am solo la. Di fi yëngatu ci lii nga xam ne mooy liggéey ci ban bi, njëmbatum garab ak yu baree bari, ay liggéey yoo xam ne yu bari yu bokkut la, yoo xam ne yëpp doomi aadama yi mën nañ cee jariñu.
Baye Mor, foo fekk baax?
Man nag fa ma fekk baax mooy Baddeem Ñaan, ci ginnaaw Cilmaxa, lu tolloog 5 kilomètre ci sowub Cilmaxa. Waaye nag Touba moom dama fi mosut a jóg daanaka ba ma xàmmee ba léegi, daanaka rek li gën a bari maa ngi fi. Ndax li taxaan sama nekk fi mën a jàppandi mooy ku ñuy wax Soxna Xari Ñaan di magi sama baay, daa bokkan ci waa kër Cheikh Moustapha, mu defal ko kër ci biir bayti. Kër googu daanaka ba ma xàmmee ba léegi rek mën naa ne foofu laa dëkk.
Jàng moom jot nga cee def dara?
Moom njàng nag moom guddut moom, njàng mi daal moom soriwut.
Sa digganteeg professeur Cheikh Anta Diop nu mu demee?
Sama digganteeg Cheikh Anta Diop nag moom daanaka du loo xam ne nii mënees na koo wax lépp, ndax jaxasoo na ak moom, jaxasoog mboolem ñi nga xam ne ay famem lañ, jaxasoog ñi nga xam ne ñoom la daa àndal ci wàllu politique. Kenn ku ci nekk jàpp na sama loxo, boole ma ak ndaw ne ko demal ba ca diw, ne ko kii maa la boole ak moom, muy mboolem kilifa yi politique yi sësan ci moom ak ay ak njabooti boppam, na rakkam ak nijaayam ak yaayam ak ñoom ñëpp damaa jaxasoo woon ak ñoom. Daan toog ak moom it, maag moom Yàlla ñetteel nu toog diir bu yàgg a yàgg yàgg di waxtaan. Loolu moom yàgg na ko sàkku ci man. Ba bis bi nga xam ne ci laa jàpp ne ci laa ko mujj gisee daal, IFAN laa ko fekk, nu toog fa waxtaan lu yaatu. Mbooloo mu bari nekk ci ginnaawam sax, ba ma bëgg na dagg waxtaanoo, mu ne ma loolu moom du am, da ngay dox, da ngay wax sa wax ba mu àgg. Ba wax ja àggee moo jóg gunge ma ba ca kaw tali bi, dindi paas jox ma. Ma ne ko man kat damay waaj a dem France. Mu bind numéro téléphone am jox ma, ne ma foo toll boo amee problème woo ma. Boo demee boo fa defee 3 mois balaa mat na nga génn def visa de sortie, defaat visa de entrée, duggaat. Jàpp naa ne bis boobu daal laa mujj a gisee ak moom. Ginnaaw bu ma ñibbisee, Yàlla dogal na moog bi mu faatoo soreewul, gisewaatuñu fi. Waaye moom daal kenn lan koo xam ne kii daanan wéet lu baree baree bari ma ak moom, wéet bu yaatoo yaatu. Daana ma invité, am na bis boo xam ne mi ngi ma invité ci kër benn jigéenam ci côté kër Cheikh Awa Balla bi féeteeg Cheikh Ba Sicap Baobab. Keroog maa ngi moom daanaka ca saal ba lan xaw a fanaan. Waaye sunu gis daal daana yaatu, daanañ waxtaan waxtaan wu xóot a xóot itam.
Ci wàllu xam-xam.
Ci wàllu xam-xam ak yu baree bari daal moom. Waaw, daanañ waxtaan waxtaan yu xóot a xóot daal.
Noo def ba nemmeeku suuf si?
Suuf si nag moom Yàlla daa dogal bi may liggéey di dem Waalo, ma gis benn waay boo dama daan liggéey ci marché Ross Béthio di jaay. Su may jaay ba nga xam ne nag maanaam marché bi toll na ci di heure bi jëm ci kanam, mu xaw a féex nag, ma jóg di doxantu di doxantu ba yàgg ma fekk ay gaay fi barab ñuy mool mool yu mel nii di ko lakk, war koo yóbbu ca parc Ndiooj, war faa tabax. Ma xool ko daal, maanaam mbir mi intéressé na ma, ma laaj benn xale ne ko: "Waaw yow, liggéey bi ngeen di liggéey, kan mooy njiit li?" Mu ne ma am na benn waay bu fi waree wala léegi di dem, kooku moom moo ko jiite. Ma ne ko: "Ah man de kii wax dëgg Yàlla liggéey bi daal moom intéressé na ma trop." Nes ki si waa ji ñëw di Lamine Samb, ma waxtaan ak moom, laaj ko liggéey bi ni mu demee. Mu ne ma daal ndax mën naa cee bokk. Mu ne ma waaw, loolu war naa mën a nekk, ndax am na benn projet bu nekk Dakar bu ñuy wax fondation Friedrich Ebert, ñoom ñoo ko yor. Su fekkee bind nga leen daal, bu ñu ko accordé, war nañ la cee mën a defal formation. Ma daal di bind projet ba, déposé ko, jóge fa dem booru Tamba voyagé. Bi ma dellu see, ñu yónnee ma lettre ne ma sa demande jot nañ ci, accordé nañ ko, danañ la mën a defal formation lu war a mat 20 minute ak 5. Ma ne ko loolu kat xaw naa tuuti, su ngeen ko yokkee ba mu gën a yaatu, ndax mu gën a tas ci réew mi daal dina am solo. Loola it mu nangul ma ko, yaatal ko. Booba maa nga baddeem ñaan, foofa laa ko tàmbalee ba fi mu nekk nii, kër ga ma fa dëkkee woon ci laa ko tabax.
Mais suuf su bari mel nii ban bi, est-ce que bari na luñ ko mën a fekk ci ay gox wala ay gox rek, yéen dëkk yi rek a ko am?
Damaa jàpp nag ne maanaam ban bi, xam nga daf cee bari loo xam ne nii mën na ko ba xeetu ban wu nekk daa am lu mu mën, waaye li nga xam ne moo ci ëpp solo di ay briques daal moom, yaakaar naa ne ban yu baree bari mën na ko moom.
Da nga koo jëloon yóbbu ko woon Allemagne pour ñu saytu ko wala?
Waaw, bi ma ñëwee fii rek, bi ma ñëwee Touba, dama daan def su ma xëyee rek yor sama tànk di wër di wër di wër di wër déegi di wër déegi di wër déegi ba ñëw fii. Bi ma ñëwee daal fekk suuf si moom laa gën a taamu ci sama xol, moom laa gën a bëgg. Ma tibb ko jox ko ay boroomi xam-xam ci wàllu waa chambre de métier bu Thiès, ñoo ko jox tubaab yi, ñu yóbbu ko Allemagne xool ko, ne ma nag ban bi baax na lool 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 lool. Ma jëlee ko fi yóbbu ko Dakar ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu ban. Ñoom it, ñoom ñëpp biñ ko xoolee, ñoo ne ma yow daal li nga yor xamoo ko. Fi mu nekk nii ay nit a nga Kaolack yoo xam ne dañoo bëgg ma jaay leen ci ban bi, waaw.
Ginnaaw ba nga xamee ni def na jéego yooyu ak jonjanteeg Cheikh Anta Diop, wecconteeg moom xam-xam ci fànn yu bari, Baye Cheikh Ñaan nemmeeku suuf si. Mel ne Mor Ñaan, Baye Mor Ñaan nemmeeku suuf si. Mel na nag bi mu ko nemmeekoo am na jéego yoo xam ni def na ko ci, comme ni mu ko waxee, mu yóbbante ko ci borom yi xam-xam, ñu dëggal li nga xam ne mooy gis-gis ba nga xam ne moom la amoon ci suuf si. Wante nag am na jokkoo boo xam ne jokkoon na ko ak ki nga xam ni mooy borom jamono di Serigne Saliou Mbacké mu baax ma. Mel na nag Sëñ Saliou moo jox ndigal kilifa yi nga xam ne ñoo yoroo wàllu suuf si jamono yi fii ci dëkk bi Touba, ni nañu xool fi mu ko gis, ñu xool la ko doy ci suuf, ñu jox ko ko. Sa digganteeg Sëñ Saliou Mbacké.
Waaw, sama digganteeg sëñ Saliou moom, bi ma fi ñëwee laa am lu ma defar ci ban bi, am ci loo xaye samay xarit ñoo ma ko defal ca Dakar, ndax am na ci loo xaye ñoo yor jumtukaay ya ko man. Loolee bañ ko defaree moom laa indi dem won ko ko, waxtaan ci ak moom. Ba mu ko xoolee daf ko yéem lool, ndax ba ma demee sax maag ki nga xaye moom laa àndal, muy sama xarit di sama lépp, muy sëñ Abdou Touré, bañ ko nuyoo rek dañoo daal di yebal ci wanagu boppam. Ban duggee ca wana wa nes kii si mu mel ne dafa bëggan ña fa nekkoon ñëpp génn, mu fekk nu fa. Ndaw ñëw ne kat sëñ bi nee nañ ko aal wana wi. Ah, ma ne nu toog rek, nun ndaw dil si waat ne sëñ bi nee nañ ko aal wana wi ba boole nu ca. Nu daal di génn, bi ñu génn noo ngi dajeeg moom muy dugg ci kër, muy dugg ci wana wi. Ah, léegi ginnaaw wax na loolu, nun ak taalibe mayetu nu mën faa toog, xam na ne mun moo nu fi yebal te war na nu fee fekk. Waaye nag bu yebalaatee ndaw ne nañ ko may wana wi, loolu moom bu boobaa du nu mën lu dul génn. Waaye ban génnee ma toog fa taatu garab ga ba ca ngoon, ba ma ñëwee suñ kër gi ci Daaru Xuddoos lañ may ndaw de jógee na ca kër sëñ ba ñëw fii di la seet. Ca suba sa fi ñuy ndekkee laa ko fekk, wax ko li nga xaye moom laa ci bëgg. Toog lu tolloo xam naa daal à peu près 10 minute wala du ko ëpp, góor a yeey ñëw fi wetam, mu dal di wax ak moom. Góor a yeey sëgg, mu wax ak moom, mu daal may joxañ. Góor a daal di waaxu jox ma loxo, daal di yëkkati ne ma nan dem sëñ benn boole nu dem ba ca oto, mu ubbi dal di dugg ne ma yéegal. Ma ne ko kon teemaa def ci oto bi essence? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko nag fokk ma def ci lu mu néew néew 2000 francs moom dinaa ko ci def. Nu jaar station Darou Khoudoss def ko ca, mu ñëw ba fii ci sowum Njaxate, fi la fekk Modou Fall mi joxe kër yi, mu wàcc nuyoog moom. Man sax xaw ma boobu lu ko sëñ Saliou wax. Mu wàcc nuyoog moom ne ko kii sëñ Saliou woo ko fi yebal, nee na na ngeen ko jox fa mu bëgg te jox ko fa la mu bëgg. Loolee Modou Fall ne man de damaa bëgg ngeen dimbali ma ba suba, ndax mbooloo mu bari daa topp ci man, ma di leen jox ay kër, ma bëggoon ngeen dimbali ma ba suba. Ma ne ko loolu de mën naa ne, waaye seen nga garab yële boobu fii ay alooma fi ne, fii aloom gi nekk Ay yeneen alom nekk na fi yoo xaye ñoo ko sut. Ma ne ko alom yee ngay seen de, man fa laa bëgg. Xam naa ca suba sa sax loolu dal cay taxawee noona. Mel na ne bëgg na ci ay nuyooyu murit ak yu mel noonu ba xaw koo diibal ba ca gannaaw ëllëg sa. Ba ma gisee góor mu ne ma ndax mbir mi lijjanti ko na, ma ne ko lijjanti koo gut kat. Mu ne ma demal toog, daa ree ba xaqataay ne ma demal toog, bis bu ñu la ko jox ñoo lay seen ndax sëñ bee ko doon soññe. Ca suba sa moom bu ma duggan ci ron la danañ ma génne ñëw jox ma ko. Nu ànd ba ñëw fii ñu wër ko jox ma ko ñeenti borne yi. Bi ñu ko seetee muy hectare bu tegal 70 mètre, mooy 17 000 mètres carrés, ñu jox ma ko.
Fii ab déeg la woon.
Ba tey ab déeg la. Fii nu nekk sax ndox mi dana fi agsi bu nawetee, fépp ay fees daanaka.
Mais du yàq dara ci sa liggéey?
Ah, liggéey bi nag moom du ci yàq lu bari moom, ndax bu nawet bi ñëw dañ koy waajal. Moo tax sax may waajal atelier yi. Su Yàlla dogalee ma am ay moyens ba defar ko, dañ fi yóbbu ban bu bari boo xëyee bu nawetee danañu mën a wéyal liggéey bi.
Barab bi doon barab boo xam ni macha Allah yaatu na lool, wante suuf si tamit mel na ne am na am tos. Mu mel ni nag kii nga xam ni mooy Serigne Mor Niane, am na sax ay garab yoo xam ne fekk nañ ko fi, muy ay meññeent yu ñu mën a jëfandikoo comme lu demee ni si demi tubaab yi. Wante mel ni bu ñu defaloon ay jéego jàppale ko ci mu dundal fi li nga xam ne mooy wàllu arbre fruitier, muy garab yoo xam ne ay meññeent la te doomu aadama yi di ko jëfandikoo, mel ni suuf si dana ko nangu. Ay bay yenn xeeti meññeent yi nga xam ne ñeme nañu suufus ban, mel ni tamit doon na fi gën. Baye Mor, mu mel ni pàkk bi bu ñuy ginnaaw jéego yi bi la fa jàppale woon pour nga def fi li nga xam ni mooy wàllu meññeent, dana fi dox de.
Waaw, meññeent yi moom wax dëgg Yàlla, ba may jël pàkk bi booba du woon samay xalaat, man booba ban bi rek moom ma fi indi. Waaye ginnaaw bi laa dégg ñu wax ne am na déem yoo xam ne déem yu dijj la yoo xam ne nii lay mel, ma ne ah, loolu daal man intéressé na ma. Yàlla dogal ma dem Ndakaaru gis ku may waxtaanal, mu ne moom technicien la, loolu la jàng. Ma ne ko ñëwal Touba defaral ma ko ma fay la. Mu daal di ñëw Touba defaral ma ko ma fay ko, daal di continuer déem yi. Waaye déem yi am na solo trop, am na solo trop moom wax dëgg Yàlla, ma nes na see suturlu.
Yeneen xeeti meññeent mën na fee doxee?
Yeneen xeeti meññeent nag mën na fi am, waaye déem yi moom moo gën, moo fi gën a nangu, ndax lu jiitu ma di fi def déem yi, def naa fi ay limon, ay sapoti, ay mango, yooyu yëpp doon naa ko fi jim, waaye lu ci baree bari daal day am jafe-jafe. Déem yi daal la fi gën a nangu moom.
Mais li nga xam ni mooy yenn xeeti jiw yi comme lu mel ni pataas ñeme na, kii kànja tamit ñeme na.
Yooyu yëpp essayé naa ko fi, def naa fi pataas, def naa fi kanja, def naa fi basante, yooyu yëpp nangu na fi waaw ci noor bi. Waaye nag lu ci ne bu ko fi nawet fekkee rek da koy faagaagal moom waaw.
Fii daal dafa laaj defaraat daal.
Defaraat xotti butéel yi defal naa fi lu mat daaw lu mat 600 taati xotti butéel. Waa Touba ca Kanam jox nañ ma ko, ma jëmbat ko ba yu ci bari dem na bay tàmbalee am mètre, waaye bi ndox mi dikkee lépp la ko la rey, benn ci des ma nga fële.
Mais aménagement li ñuy wax aménagement ci tubaab, waajalaat barab bi, wutal ko yoonu ndox, ndox mi am fu muy daje, yenn suuf yi doon ay tool, bu ñu la ko defoon dana baax.
Ah, loolu kay su ma ko mën a am dana baax, ndax kon liggéey bi dana mën a gën a yaatu, dana mën a gën a jëm ca kanam. Loolu kay la soxla lool moom.
Ginnaaw loolu nga xam ni mooy xeeti meññeent yi nga xam ni am na yéene lool jëmbat ko ci dëkk bii di Touba, doomu aadama yi di ko dundee, mu ciy dimbale ay yeneen doomu aadama ñu ciy fore seen wërsëg. Mel na ni fii di barab bi, fourneau yi nga xam ne moom lay defar, fourneau yooyu bokk na ci li nga xam ne njaboot dañ ko yittewoo te sukkandiku ci xam-xamam ak gëstu moo ko may, muy xeetu ban bi ànd kook ay mbokki taalibe yoo xam ne dañu bàyyi koo fa nekk. Baye Cheikh Niane, fourneau yi fooy jëlee fer bi ak fourneau ban yi ñan ñoo koy defar?
Fourneau ban yi moom jigéen ñi nga gis ci biir ñoom ñoo koy defar ñoom. Fer bi nag moom dama koy jënd ci quincaillerie yi rek ñëw di ko ci def. Waaw, loolu fer yi moom foofu laa koy jëndee.
Four bi ñu jàkkaarloo lu mu doon moom?
Four bii moom moo lakk lii. Moom four la boo xam ne ci lii lay def. Bii nag mooy bu mag bi, moom dafa am jafe-jafe.
Mu mel ni ginnaaw loolu am na ay mbir yoo xam ni wan nañu ko, muy xeeti mburu ak xeeti pain au lait ak four yoo xam ni mën nañ cee lakk lii di méchoui te doo jëfandikoo courant. Ñu gis ni nag lii di boulangerie yi nekk Sénégal yi ci ëpp courant lay jëfandikoo ak yenn xeeti produits yoo xam ne boo xoolee ay produits industriels la, tax ba mburu cher, li nga xam ne mooy pain au lait, ay brioche ak lakk fa lii di méchoui cher. Am na loo ma wanoon ci ay xeeti mburu, fa lañ ko tabaxee?
Loolu moom fii lañ koy defaree ci waañ wi, moom jigéen ñi ñoo koy defar moom. Jigéen ñi defal naa leen fi ay formation ba tàyyi, xanaa seen taxawaay moo ci xaw a desas lëf, waaye kon daanaka day mel ne koñ bi ñu ci baree bari fi mu ne kon danañu ko mën, ndax may naa leen farine, may leen matt, may leen lawir, may leen mboolem liñ ciy boole, jàngal leen. Waaye nag taxawaay biñ ci war a taxaw daal moom am na lu ci des. Jumtukaay yi nga xay moom lañ ko war a liggéey it am na ci lu des.
Mais four yi yaa ko defaral sa bopp?
Waaw, four yi man maa ko xalaat, maa ko defar moom.
Matt lay doxee?
Waaw, matt lay doxee. Man am na ci yoo xaye mën nañoo dox ak gaz. Waaw, mën naa dox ak matt, am na yu mën a dox ak gaz itam.
Méchoui yi mën nañ ko fee def?
Waaw, loolu moom mën na ko bu baax a baax, ndax bu ñu yeggee ci bis bu mel ne màggal wala tabaski, Li ma ciy jëfandikoo ci laa koy def ba ci màggalu ren gi, ñetti xar yi ma màggale ci laa ko lakk.
Waaye mel ni kilifa diine yi faral di defar miche ak askan wi Yàlla dénk li dim comme buñ la xamoon danañ fi mën di def commande.
Waaw, loolu de képp koo xam ne xam nga ko te indi ko fi, buñ ko defaree na nga bëgg mu mel, yaakaar naa ne dana na mel, ndax ñu ngi ciy liggéey loo xam ne daal wax dëgg Yàlla waa koñ bi nga xaye ñoom laa koy seqal moom itteel na leen lool moom.
Te njëg yi boo ko xoolee njëg yi am ci boulangerie industrielle yi wute na.
Mën naa wute lool kay, ndax li nga xam ne yaa koy defaral sa bopp defaree ko na nga ko bëggee mënut a bokk ak la nga xam ne da nga koy fekk ca kii ba rek jënd ko. Ndax lii moom bu la neexee xorom, bu la neexee bañ a def, loo ci bëgg a def rek yaa xam na nga bëgg mu mel ko daal yaa ko nay melal moom. Loolu lépp nag lu ci bëree bëri def nañ ciy gëstu ba xam ci lu bëree bëri di ci former jigéen ñi.
Ñu gis ni fii ci barab bi kii di Serigne Mor Niane am na tamit liggéey boo xam ne mi ngi koy liggéey ci wàllu création d'emploi, muy fexe ba ay doomu aadama am xëy. Fii nag ba mu ko sosee ak sunu jonni tey yàgg na lool, jamonoy sëñ Saliou Mbacké la. Mu mel ni ay nit jaar nañ fi, dàq fi seen wërsëg, samp fi ay kër ba am fi ak njaboot, te lépp mi ngi tukki ci liggéey boo xam ni mi ngi leen koy liggéeyale fii. Ay nit dañ fi faral di liggéey di for seen wërsëg.
Waaw, ba ci jigéen ñi nga fi gis nii liggéeyu ba fourne yi yëpp ñoo ko yor. Maçon yi aussi ñoom itam dañ fiy liggéey lu bëree bëri, ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci yeneen fànn yu bëri, ndax dañ fi defar barrières yi nga xaye moom la ñuy defaree itam tool yi ba mën faa bay dara. Loolu dañ koy def. Machine bi nga gis itam fi mu ne dama ko programmé barki démb rek laa ko fi indi, muy vibreur boo xam ne day liggéey ci courant di defar briques yoo xam ne yu am solo lay doon. Loolu it daa bokk ci liggéey bi ak machine bee nga xam ne bu fekkee ne na mu bëgg mu mel mel na ko, dañ ko fiy door a indi liggéeyagut, waaye moom moo mën a liggéey briques yi ban yi. Su fekkee seet naa ko te na ma bëgg mu mel melu koy, damay wuti beneen, waaye moom machine bi daal fi mu ne sama yittee joo xam ne dinaa ci taxaw lu ma man.
Kee toog ne tiim fourneau yi mooy tëgg.
Waaw, kee moom mooy tëgg bi. Ñii ci biir mooy jigéen ñi nga xam ne ñooy defar fourneau yi. Kee ca biir mooy maçon bi. Ñoom ñëpp dañ fiy liggéey ak yeneen xeeti liggéey yu baree bari yoo xam ne moom it ay nit dañ ko fay liggéey. Jigéen ñi ñooy for déem ji, ñoo koy defar. Fi mu ne damaa bëgg ñu transformer ko sax di ko def lu mel ne suusali déem yooyu ñu daan def fi mu nekk. Loolu yi damaa bëgg li ci wow ñu transformer ko, ndax mas naa ko yóbbu ITA, ñu wax ne ma léegi lii su fekkonte ne seen maire bi defal na la, ñaanal na la ñu defal formation, dañ leen a mën a ñëw former. Waaye maire bi man mënu ma koo gis, dem naa fa ba sonn mënu ma koo gis. Comme mënu ma koo gis loolu du mën a am.
Mais ITA li leen fi nguur gi tegee ak 3FPT mooy ñu jàppale ñu mel ni yéen. Est-ce que jot nga leen di bataaxal ay lettre nga dox?
Waxuma la lettre, démb ji ci boppam laa fa yóbbu. Ba ma yeggee ci saasa, directeur ba wàccel boppam daal di waaxu ba dem ci ña yor liggéey boobu, mu ne leen lii taxaw leen ci liggéey ko. Gannaaw bu mu wëlbatikoo ba woon mu gannaaw, dañ ma ne yow yaay kan ak foo jóge ak lii naka la mën a demee, ndax mu produit bu ñëw léegi léegi rek directeur bi wàcc ne nañ ko liggéey, loolu kañ musu fi am. Ñu defal ma ci ay jus, def ci ay confiture, def ci ay liggéey yu baree baree bari, jox ma échantillon yi ma andi ko fi. Ñu ne ma su fekkonte ne maire bi may na, ñaanal na leen ñu mën leen a defal formation, dañ fay ñëw defal leen formation. Ma dem ci maire bi ba sonn mënu ma koo gis. Bu ma ñëwee ñu ne ma nekku fi, bu altine ñu ne ma ñëwal, bu altine ñu ne ma alxames, mënu ma koo gis. Kon loolu mënut a nekk.
Nit ki waroo ko jàppe rek ci col gi ak woyofaayam, ndax am nañu woyof ñoo xam ni macha Allah yaay la Yàlla def ci ñoom moo ko xam. Mu mel ni Baye Mor Niane ba mu tàmbalee liggéey bi gis njariñ yi nga xam ne mën na ko indi doomu aadama yi, am na jéego yoo xam ne dox na ko, wante jéego yooyu ba tey mel ne kat antoogut. Mu mel ni nag développement à la base, muy suqaliku ci wàllum koom, tàmbalee ko ci sa wewu tànk. Mel na ne kat bu mbir jàppandee, boo amul doole gulu gunge pour nga jariñ ca dana doon jafe-jafe wala pour nga dab say mébét. Ci kaw loolu nag sàkku na kilifa yi ngànk réewum Sénégal, bu fekkee Sénégal moo leen ñor ak askanu Sénégal ak ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen am koom te askanu ñor leen, bu fekkee dañoo bëgg Sénégal jëm ca kanam, war nañoo jàpp ci xeetu liggéey bi. Baye Mor Niane, mel na yaa ngi sàkku ñu jàpp ci.
Waaw, maa ngi sàkku ñu jàpp ci de, di gërëm itam directeur u ITA, ndax wax dëgg Yàlla nam ma teeroo ak nam ma teraleeg nam ma tatagale daal wax dëgg neex na ma lool. Ndax ba ma fa yeggee rek ca saasa la daal di wàcc dox ak tànkam ba ca biir service ba, ña yor liggéey bi ma war a def lu mu daal leen koy sant ci saasa noo xaye kenn mosu leen ko sant, ñu daal cay taxawee ñoom it noona ba lañ ca war a def ñu def ko. La waral nag liggéey ba yaatal lu ma ko mu mën a continuer mooy formation boobu mënta am. Produit yam cay defar itam danaa ci fere xaalis boo xam ne su ma ko indee fii ci nit ñi xamuñu ko, du ma ko ci mën a génnewaat. Te kon loola danaa ko mën a def ci beneen liggéey boo xam ne moom dina mën a jëm ca kanam. Waaye su fekkoonte ne reportage bu mel nii da caa am ba nit ñi mën a xam lan mooy lii, ba nga xam ne bu ma ca dépensé xaalis dana ca mën a génnaat, ma mën koo def ci leneen, loola moom dana mën a am. Waaye kooka moom taxawaay ba mu war a taxaw dara manqué wu ca, defee na ko noo xaye foogee wu ma ko noonu. Te
Mais nguur gi dafa am budget muy gafaka gu mu sàkk pour formation mi ni ñu dolli ko ci réewum Sénégal. Gafa googa mën nañ cee jukki jàppale la.
Ah, loolu de buñ ko defan liggéey bi dana jëm kanam, nit ñi jariñu ci, nit ñi gën njariñ li gën a yaatu. Ndax wax dëgg, ndax su préfet bii nga xam ne moo fi retraité daaw jéeg ñëw na fii yendu fi, Bi xale yi fii liggéey dajee, biñ ñëwee, ñoom ci seen bopp ñoo ko wax ne ko lu mat 60 nit xam nañ ko yoo xaye ñu ngi fii daan seen doole, di fi jëlee seen wërsëg, yor ci seen i kër, ñoo ko ko wax.
Est-ce que ministre mos na fee ñëw?
Te am na bis boobu day mas nañ maa wax ne ministère bi yore wàllu liggéey yi moo fi bëggoon a ñëw, waaye dafa am tukki bu mu war a def, mu yebal fi directeur xaw ma nu ñu koy tuddee, directeur technique am wala ki topp ci moom. Waaye kooku it ba mu ñëwee wër na fii, photo na, bind na, def na lu ne, waaye booba laa ko mujj a gis. Gisatuma ko, mënatuma koo jot téléphone, lañ ma waxan dara defuñu ko ci, dara taxawu ci.
Mu mel ni suuf si ñu nemmeeku fii mel na ne kat boo ko lakkee mën naa wuutu bara briques yi nga xam ni moom la ñuy defee ci ciment. Ciment nag bu ñu ko seetee produit chimique la, du dañ koo xarab, dañ koo gedd, wante mel na ni loo xam ni naturel la, bokkut ak loo xam ni dafa laal ci artificiel, muy dafa am ay produits yu ñu ciy def yoo xam ne day indi ay njeexital ci dundu doomu aadama. Nongo nañu sax ci mag ñu baax ñi, ñun daaw ñu yendu foo xam ne ciment moo fay nekk, ci per ak néegu ñax ca lañ daan yendu, ci lal yoo xam ne tamit boo ko seetee ay gongu ci lañ daan lal seen i pajaas di fa tëdd. Te bu ñu seetee mag ñooñu ñoo gënoon a wér, gën a gudd fan gone yi léegi. Baye Mor Niane, briques yi nan la wéree?
Briques yi, boroom xam-xam yi nga xaye daanaa ci waxtaan ak ñoom ak ñu ñuy ànd liggéey bi, dañoo wax ne brique bii su fekkee ne jamonoy tàngoor la, tàngoor woowu yaa ngi koy jot, yaa ngi koy tàmbalee jot minuit. Su fekkee ne sedd bu fi fanaan la it, yaa ngi koy tàmbalee jot midi. Moom sens contraire la. Te li tax mu am njëriñ mooy tabax yi fi tubaab yi defan ba léegi ñu ngi ciy dund. Ba léegi gouvernance ba ñu woowoon sëriñ bi ca Ndar, ñaata at la fa aman ñu soog ko woo fa sëriñ bi, ak bañ ko fa woo léegi ñaata at la.
Te foofu ñoo ko tabaxee ban bi.
Waaw, te tabaxi ciment moom borom xam-xam yi dañu wax ne 50 at bu ko amee rek tàmbalee perte ay résistance am. Te fii ci Touba itam tabax yi ma fi am nga xam ne moom lañ fi jëkk a tabax ginnaaw wuñ nattee dëkk bi, muy kër sëñ Cheikh Mbacke gii ak kër yi demee ni moom, boobu yu ci bëree bëri transformé waat nañ ko ndax àgg na ci 50 at. Waaye yooyu yëpp tàmbali naa am i jafe-jafe ba yu ci bëri defaraat nañ ko.
Sénégal am na tabax yoo xam ne ba tey tubaab yee ko defoon ci ban bi ma nga fa.
Bari na lool fépp foo xam ne boo demee Ndar, boo demee Tëngéej, boo demee Podor, foofi dem fu ne fa fa tubaab yi dëkkan loolu lañ fa tabaxoon. Te léegi ba tabax yooyu lu ca bari ma nga fa ba léegi nii.
Mu mel ni atelier bee ngay tabax ne briques yi njëkk yi briques yi ban la.
Waaw, atelier bi birigi ban laa ko tàmbalee woon. Su fekkoonte ne aman naa mooy man koo àggale ci birigi ban, lépp ci laa koy tabax. Te su Yàlla dogalee ma am ay jumtukaay yu ko man ba mën koo yaatal na mu waree, lépp ci laa koy def bu soobee Yàlla, incha Allah.
Comme machine yi mën a móol ay liggéeykat yi.
Waaw, machine yi mën a mool. Machine yi mën a mool fi mu nekk nii am na tubaab bi fi indi ab machine ba maanaam boo xam ne bu yéeme la. Bëgg na koo jaay fi mu ne, waaye li muy jar man aw ma ko. Ndax moom wax na ne 20 million la ko jëndee woon bitim réew, indi ko fi bëggoon cee liggéey. Waaye Yàlla dogal loola mënta antu ndax ay activité mayu ko ko. Machine booba mi ngi koy jaay léegi à 18 millions fële ci yoonu Mbuur. Waaye ginnaaw loola aw ma xaalisam, mënu ma koo jënd.
Mais bu ko nguur gi jëndoon teg ko sa loxo da nga ci mën a dimbali doomu aadama.
Ko jëndoon teg ci sama loxo kay danaa ci mën a liggéey, mën cee liggéey ak mbooloo mu takku. Waaw, ndax machine bu baax la boo xam ne ka ko moom architecte lañ ne moom la woon, boo xam ne bii maanaam moom lu baree bari moo ko xalaat dolli ko ca machine ba, waaye machine ba andaale wu ko woon.
Yow ministère yi nga bootu ak war a liggéey ak ñoom dañoo bari. Ministère de la formation professionnelle ci la bokk, ministère de l'artisanat, ndax fii way xarale am na fi place. Ñaari ministère yooyu bu ñu góorgóorlu woon ci budget bi leen di voté jàppale ñu mel ni yéen, mel na ni Sénégal dana jëm ca kanam.
Loolu day dëgg la, waaye man bi may tàmbali liggéey bi ñu ci baree bari tàmbali naa la seeti, waaye gis nga moo matut yomb. Bàyyi nag sama liggéey ba noppi topp ci ñoom di dar dari rek, te loola du ma jëriñ dara daal laa mënewut. Ndax kii nga xam ne waaxu na ba ñëw fi fépp wër na ko, lu ne bind na ko fi, te ba mu demee léegi si dara amaluma benn njëriñ. Moo ko Abdoulaye Sadaga mii moo ko fi indi. Ma bàyyi sama liggéey dañ ko ñëw ànd ak ñoom ñu wër photo bind lu ne ñu def ko, loola amaluma njëriñ. Ginnaaw nag man mënumaa jote ci ñoom, li ma mën rek ci lay ne, waaye topp ci ñoom di dar dari rek bàyyi sama liggéey moom du ma ko def.
Mais am nañu Yàlla dénk wërsëg ñoo xam ne ay taalibe murid lañu, boo sañoon ñu jàppale la.
Waaw, ñooñu itam li problème bi mooy booy wax ba di leen tudd liggéeyu ban, dañuy defe ne rek yow da ngaa xaw a wéradi wala sam xel a des, waaye duñ gëm ne lii njëriñ mën na cee am njëriñ lu toll nii ñu ci ëpp gëmuñu ko. Loolu mooy problème bi.
Ñaata borom kër ñu fi daan xëy ay jamono ak soxna yi fan la ñuy bàyyi ko?
Soxna yi ña ngay bàyyi ko Mbàkke, ñenn ñi ngay bàyyi ko Daaru Manaan, ñooñu moom waaw di paas di ñëw fii.
Di paas di ñëw fii. Kon njariñ moo fi nekk moo tax.
Ah, laay lay la laay, njëriñ lu baax a fi ne kay, fi mu ne kay njëriñ la.
Am na góor ñu fi jaaree ba samp kër tamit.
Waaw, am na boo taxawee nii ci sama buntu kër rek am na borom kër gooy jàkkaarloo nii ñu ngi fa jal suuf. Wax na ne li ëpp ci lim fi li muy liggéeyee këram lépp fii la ko jëlee. Ak ñeneen ak ñeneen ñu demee ne moom ñu bari nag ñoo xam ne li ëpp ca la ñuy dundee ak la ñuy tabaxi seen i kër fii lañ koy jëlee. Loolu moom xam naa ku mel ne Diouf bu fi nekkan bu ci waxee dana.
Gëm sa bopp baax na lool, ndax gëm sa bopp mooy naw sa cosaan, naw li nga xam ne tamit moom la la Yàlla jox, doyloo ko. Mu mel ni ku mel ni sëñ bi nga xam ne mooy sëriñ Mor Niane, jafe nañu lool ci réewum Sénégal. Doon mag gëstu Gëm ni Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy maye, te Yàlla doomu aadama bu mu sàkk fa nga xam ni fa la dël, am na lu mu fa fàggu loo xam ni boo ci sukkandikoo mën nga cee yore sa bopp, yore ci sa njaboot, jàmm ci Yàlla. Mu mel ni nag gëm sa bopp moo ko may ndam li. Da ngaa gëm sa bopp moo tax nangoo toppandoo kenn, da ngaa sa yoon bopp daal.
Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla damaa ne ci sama mbirum bopp rek di ci def li ma mën, waaye ay jàppale moom wax dëgg Yàlla wër naa ko ci ba sonn mu xaw a jafe, ndax ginnaaw ña ko yor man sama daraja agut ci mën leen a gis. Du ma def rek sama yitte yëpp ci bëgg leen a gis, kon li ma fi def du ma ko def. Ah, léegi nag ku fi ñëw te gis ne lii boo ci dugalee sa loxo mu gën a gaaw, gën a amal njëriñ nit ñi, ah bisimilah. Waaye man ginnaaw nga xam ne kii ma gën a jege di ki yor mairie bi sax man mënu ma koo gis, ab ministre waxaale wu ma ko, jàpp ma ne mën naa koo gis.
Abdou Lahad Ka moo fi nekk.
Abdou Lahad Ka ngi nii, fu ne jaar naa fa ngir gis ko, mënut a nekk, mënu ma koo gis. Kon xam naa ña ko féete kaw bu ma fa demee du ma leen gis, su ma leen gisul nag may liggéey sa li sama doole attan rek, loolu rek la.
Ñenn ci askan wi jamonoon teg mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, xamoon fa ñu tegoon doomu aadama ak njariñ la nga xam ne moom lañ jaglelee lii di jariñ sa moroomu doomu aadama. Tàmbale ko sëñ Mudu Moustapha Mbacke mu baax ma ba ci sëñ Muntaxa Mbacke Basiiru, wante jaar ci sëñ Saliou Mbacke nga xam ne xotti na ci diiru xilaafam 45 000 hectares muy Xelcom gële. Jàngal tuut tànki nan la ñuy ñaqee jariñu, ñaq woo xam ne wu sell la, la fay ruusee sell. Kenn nag ci ñoom di Jéenu Sarr, nekk sous préfecture bu Ndaam, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ngi yeewoo Touba yàgg fi lool. Jéenu, mel na ni bi nga gisee lii sa xel daw, sa yaram daw na de.
Waaw, sama yaram daw na ndax man agent de développement la nekkoon, nekk ci seeru arrondissement Ndam. Kon bu ma gisee lu mel nii di dox ba di yam ci, amatuma droit toog, dama war a dem gëstu ji ba xam kii lii mu yor nii ndax mën na maa yokk man wala ndax mën naa ko dolli. Léegi moom daf maa yokk, mais man dolliwu ma ko. Damaa ñëw fekk fi loo xam ni mu xam ni da koo jëlee fu ci ko borom xam-xam ci lim ma wax nit fanaan naag Cheikh Anta Diop. Kon kooku jege ko day am farata nga yokk bu baax ci li ngay liggéey. Kon man ci wàllu développement laa doon liggéey, nekk agriculture. Kon kuy yëngu ci wàllu gàncax war naa mën a jege la, loo am ci sa xam-xam nga dolli ma ko, ndax man mi jëm ci askan wi war naa leen indil xam-xam boo xam ni am na fu ma ko jëlee.
Waaw, pour yi lakk mburu ak lakk miche yi ak brioche, mel na ni jàppale woon ci soxna yi nekk ci quartier yi nekk Touba, bokk na ci li doon dimbali gouvernement pour mu xeex ñàkk, mais dañ koo xamul xam na.
Waaw, loolu xamuñu ko, mais man mii bi ma ñëwee ci moom mu jox ma tegtal yooyu, am na ñu ma ci waxtaanal ba am na ñu ma fi war a àndal. Am na sax ay kilifa yoo xam ni jàpp nañ ni pour yi mënuñu koo ñàkk am seen kër. Waxtaan naa ci ak ñu bari. Am na ci benn sëtu sëñ Cheikh Modou Ba Guèye ku ñuy wax sëñ Fallou Guèye, nee na dina ñëw fii. Ñëwoon na fi départ ba jël fi njëmbatum pataas, mooy bu boobee moom dina fi ñëwaat. Nee na sàkku na ñu defaral ko ab pour boo xam ni gox boobu mu nekk ci Daaru Xuddoos dana jëfandikoo loolu, ndax mburu mi bu dul dara sax melokaanu mburu mi ci boppam moo sell sell goo xam ni jàpp na ni bu ko amee dana ñeneen danañ ci barkeelu.
Am na miche yi tamit ñu fi mën a lekkee.
Moom kay macha Allah, ñun am na benn bis boo xam ne dañoo ñëw fii, pataas bi mu doon bay fii daf ñu ci toggal plat boo xam ne ñun xàmmeewuñ ko. Pataas bi la boole, boo koy lekk da ngay mel ni yàpp ngay lekk, te moom mii moo ko defar boole ko xaw ma moom daal xaw ma ban façon ganaar la ko toggee, te lépp ci pour bi la ko defar.
Waaw, bu ñu bëggee soppi réew mi, est-ce que ñu mel nii waruñu leen a revaloriser, muy jox leen seen gëdd?
Ñu mel nii kay moom dañ cee war a jàpp bu baax a baax, état bi da cee war a jàpp, sëriñ si jàpp ci, askan wi jàpp ci, ndax yokkute dong la. Waaw, man loolu rek laa ci gis.
Xam nga sëñ Saliou moom du làmbatu, moom mi ko tànnal lii am na lu tax mu tànnal.
Serigne Saliou du làmbatu. Lu tax du làmbatu mooy li mu ko wax ni ko demal ñu jox ko fa mu bëgg ak la ko doy, te moom mii am na lu mu ko ci wax. Nee na ko na nga fexe ba mbir mi law te àgg fu ne. Loolee moom bu ko sëñ Saliou waxee am na fu mu am na lu mu nee naa ko résultat yi nga am nii, wax naa ko ko benn bis, nee naa ko résultat yi nga am nii mel na ni taxawaayu Serigne Saliou da cee ne, mu ni ma loolu kay am.
Waxi doomi borom Touba day sar de.
De ca kaw rek ca kanam.
Waaw, ci loolu bi nga xamee ne Yàlla dogal na ma tàmbali fee yëngatu, te chef de village bii fi nekk di Saliou Dieng taxaw ci lu ma fi jëlee ba sonal ma ci lool, ma dellu ci moom waxtaan ak moom. Ba ma demee waxtaan ak moom dane ma demal def la ngay def te jëmee ko kanam te nañ ko jàng. Demal def la ngay def te jëmee ko kanam te nañ ko jàng.
Mu njëkk doon nañ la xeex fi.
Laay laay la laa lu ne laa fi daj pour ñu jëlee ma fi. Lu ne laa fi daj ngir bëgg ñu jëlee ma fi. Sonn naa ci Ah, lu ma ci xam.
Ana ndigal fu mu nekk léegi nag? Ku Sëñ Touba joxe ndigal nga ne ki mu jox ndigal.
Te fii liggéey bii di ban bi ay matières yu bari yu bokkut da ciy mën a am, ndax lii ay fourne jàmbaar la, leneen li ay briques la, la ca topp mooy ay kopp plate ak mboolem li nga xam ne ñu ngi koy jaay ci magasin yi ci Touba, di ci ñàkk milliards yu baree baree bari di ko jëli bitim réew. Bu ñu indi woon matériel ba ko man, matière première bi moom mi ngi fi.
Mooy ban bi.
Mooy ban bi. Léegi nag matière première bi am fi, jumtukaay yi kese des ci, te réew mi fas yéene di ci ñàkk ay milliards di dem daal, man wax loolu daal metti na ma trop.
Sa gëstu may na la tey ji ñu far ñu fiy defaree këriñ loo xam ni boo xoolee mbalit rek la.
Waaw, moom lii nga fi gis nii muy mbojo mbojo mi mépp, su ay jumtukaay amee boo ko ci dugalee burwaayee ko ba mu mokk rek nga defar fuur lakk ko ci, boo ko booleeg ban bi dénk ko muy këriñ loo xam ne nii tubaarkàlla.
Dana sakkan.
Yaakaar naa danañ ko boyal nga gis.
Dana sakkan këriñ.
Bu baax a baax a baax a baax.
Te du gëmmu, du gaaw a gëmm.
Déedéet, danaa wax xale yi léegi ñu dem ñëw boyal ko nga xool. Waaw, ñu boyal ko nga xool léegi. Waaw, bu fekkee itteewoo nga ataaya sax mën nañ ko cee tàngal.
Aywa, léegi nañ jëm ci liggéeykat yi. Ci ëtt bi nga xam ne mooy Saam, ci ëttub Sëriñ Mor Ñaan, te ndigal la jóge woon ci sëñ Saliou Mbacke mu baax ma nga xam ni kenn ëpp ko yërmande ci jaami Yàlla yi, di fi daan seen doole, di fi jëlee loo xam ne dañ ko suturloo. Biñ fi teewee nag gis nañ fi kenn koo xam ni mi ngi yëngatu ci wàllu forgeron, muy tab, muy defar ci ni ak indi yi non defar fourneau yi ak di ko li nga xam ni peinture. Sëñ bi, noo tudd?
Ndiogou Guèye laa tudd.
Ndiogou Guèye, foo dëkk?
Touba daa Saam gii laa dëkk Touba.
Waaw, da nga fiy daan si sa doole fii?
Waaw, dama fiy daan sama doole, waaw.
Loo fi liggéey yow?
Fourne jàmbaar laa fi liggéey, waaw.
Foo jàngee métier bi?
Fourne jàmbaar yi nag Dakar laa ko jàngee moom, waaw, Dakar laa ko jàngee.
Mais bi nga wut liggéey daal, bi nga ñëwee fii yomb na la?
Waaw, bi may ñëwee, bi may waxtaanee ak paa bi daal, wax dëgg Yàlla yomb na lool moom, wax dëgg Yàlla.
Yow borom kër nga?
Waaw, borom kër, waaw.
Li nga jëlee fii moom nga yoree sa njaboot?
Waaw, incha Allah, waaw. Waaw.
Waxal loolu.
Moom laa yore sama njaboot, incha Allah.
Di ci suturlu.
Di ci suturlu, waaw.
Mu mel ni ñu bari ni yow fi ñu toll bu ñu amoon li dañeen sant de.
Waaw, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla, sant nañ Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ciy suturlu daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy suturlu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Noo gisee Baye Mor Ñaan ak xam-xamam?
Ah, Baye Mor Ñaan xanaa di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, wax dëgg Yàlla. Loolu daal loolu lañ koy ñaanal moom, wax dëgg Yàlla. Loolu ñu ngi koy ñaanal bu yàgg fi lool te wér, ànd ak wér, wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw ñooñu nga xam ne ñooy yëngatu ci defal fourneau teew nañu fii, gis nañu tamit ñoo xam ne ay maître maçon lañu. Danañ ñëw fii ci sëñ Mor Ñaan di fi am xëy. Ñoom nag seen yéene mooy jàppale ko ci yéene ji nga xam ne am na ko ci taxawal barab boo xam ne dana mucc ayib lool. Yéeneem ci askan wi ak li mu bëgg a jëriñ askan wi ci wàllu xam-xam bi mu yore mu mën a yemb. Teew nañ fi, gis nañ fi sax ay maître maçon. Sëñ bi, noo tudd yow?
Serigne Mbacke Ñaan.
Sëriñ Mbacke, yaa ngi dóor fi waar de.
Waaw, fii Dóor waar moom, di ci yëngu ci wàllu liggéey bi, ci wàllu fourne yeeg, ci wàllu ciment beeg, garab yeeg, lépp lu ci wàllu liggéey rek, waaw.
Te yaa ngi ci maçon bi?
Waaw, tey ñu ngi ci maçon bi tey, waaw.
Lu ngeen di tabax nii fi mu toll?
Fii dañuy yaatal atelier bi rek pour liggéey bi gën a mën a yaatu, ba nit ñi mën di liggéey bu baax a baax ci wàllu fourne yeeg ak lu jëm ci wàllu brique yeeg ak yooyu, moo war ñu yokk atelier pour mu gën a yaatu, waaw.
Yéen a ngi fi dàq seen wërsëg daal.
Waaw, moom koy ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, waaw.
Waaw, brique yi ban yi ngeen taqale nii, noo ko gisee en tant que maçon?
Brique yi moom am na solo lool moom, wax dëgg Yàlla moom am na solo lool moom. Waaw, brique yi moom macha Allah, moom koy xanaa fexe ba mën a am ay machines yi bu liggéey gën a mën a yaatu rek, mën a jëm ci kanam, waaw. Waaye
Mel ni bu brique yi ban yi doyoon fi mu toll du ngeen laal brique ciment.
Déedéet, déedéet, brique yi ban kay xanaa xaw a manqué tax ñu mujj ko eggale ciment ndax yàkkamti, waaye tàmbali nañ ko lu yàgg yàgg, waaye liggéey bi xaw a diib moo tax ñu mujj far yeggale ko ciment rek pour liggéey bi gën a mën a gaaw.
Affaire bi dafa aare sax, dafa rafet nii.
Waaw, moom koy macha Allah tawfeex na lool.
Noo gisee Baye Mor Ñaan ak yéene ji mu am ci liggéey fii ci Touba?
Waaw, Baye Mor moom xanaa ñaanal ko mu yàgg fi rek te wér, ndax moom mag la moo xamante ni si moom mu bëgg liggéey la, te it moom mi ngi jàppale ndaw ñi ci ñu mën a amum xëy, fexe ba kenn ku fi yëngu ne mën a am loo yóbbu sa kër, te loolu moom tawfeex la loo xam ne dañ koy ñaanal xanaa mu yàgg fi te wér rek.
Ginnaaw ñi nga xam ni ñooy sunu mbokk yi góor ñi, gis nañu tamit ay jigéen ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñàkk jariñu moo leen yitteel. Waxuma la ñu dëkk Touba rek, mais danañ bàyyi ko ci aneer yoo xam ne yu wuute la. Ñeen ñi bàyyi ko Mbàkke, ñeen ñi bàyyi ko Dar Rahman ak fu nekk, ñu di daan seen doole. Ñii nag mel na ni biñ leen fi fekkee lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy ban bi jiitu ci fourne weñ yi, ñoom ñoo koy defar. Soxna si, noo tudd yow?
Man Ayda laa tudd.
Soxna Ayda, foo bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Mbàkke.
Da ngay xëy saa su jot Mbàkke ñëw?
Waaw, Kër Baye Ñaan, waaw.
Liggéey bi noo ko gisee?
Liggéey bi ñu ngi ci kawam, saa buñ xëyee daal dina ñëw dóor si waar ba wàcc jot rek, ndax dañ koo nàmp.
Yow foo ko jàngee? Ah, da ngeen ko doon.
Waaw, dañ ko doon. Suñuy maam ba suñuy yaay moom la ñuy defaral, suñuy baay. Fu na jàmbaar yi ci lañ juddu, waaw.
Ko jongoma ji mel ni yow ku waxoon ne mi ngi tim bant ko maasale nii complexe woon yow.
Ah déedéet, ndax day suñ liggéey ñu xam ko juddu ci, kon war nañ ko mën a def. Nit ki moom looy bañ loo daa fekk juddu woo ci, waaw.
Liggéey la daal sa
Liggéey la, waaw, moo gën sàcc gën la ca des. Waaw, bañ fi dikkee ba tey nag wax dëgg changement rek lañ fi gis nag. Ñu ñaan Yàlla place bi yokku rek ba ñëpp xaj.
Sa moromi jigéen ñi bari boo sañoon ñu ñëw.
Waaw, ñu dóor waar kay, ndax moom dóor waar moom daa bokkut ak leen. Jigéen moom lu mën a def di ñàkk jariñu te doo ñaan kenn, dóor waar la.
Li ngeen fi foree mi ngi leen di arrangé.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla de wax dëgg.
Waaw, yéen a nga am dërëm de.
Ñu ngi am kay, waaw.
Koppar yaa ngi dugg.
Waaw, mi ngi dugg, ñu ñaan Yàlla.
Borom kër yi.
Waaw, di jaar ci borom kër gi, Yàlla boole ñoo moom nag. Ndax liggéey moom Yàllaa lay boole ka ngay liggéeyal rek, Yàllaa ñu booleeg moom wax dëgg. Ñu ñaan Yàlla nag mu yàgg fi ak ñun.
Baye Mor moom am na yërmande, am na.
Yii wax dëgg dara manqué wul, wax dëgg, wax dëgg Yàlla am jàppale na jigéen ñi lool wax dëgg.
Waaw, li ngay def nii lu mu doon nii?
Lii mooy kii bi ñuy dugal ci ban bi la kii.
Li muy def fi mu ne machine ko waroon a def.
Waaw, nii lañ koy mélangé. Bul ko.
Li muy def nii fi mu ne ak loxo machine ko waroon a def.
Waaw.
Machine ko waroon a def.
Dañ koy bul def ko ci biir fee, waaw.
Am na machine yoo xaye bu ñu ko amee ñoo koy mélangé nii ba.
Sëñ Saliou nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ni teewoon nañu li nga xam ne mooy ndigal yi jóge woon ca sang ba tàbbi ci loxo Baye Mor Niane. Sëñ Gora Dieye, bi nga taxawee fii mel na ni mbir mi baate na nga ci de.
Waaw, asalaamaaleykum. Mbir mi moom baatin a ngi ci, dama lay delloo sa siddéem ji nga fi fekk ba pare. Mbir mi baatin bu mag a ngi ci, ndax sëñ Mor Ñaan bi ko sëñ Saliou jox barab bi booba, boo tolloo fii doo séen lu bokk ci Touba. Sa bët boo ko dawalee lu bokk ci Touba doo ko gis. Sëñ Saliou yërëm ko ci ne ko man de bu ma sañoon ñu jox la fu jige dëkk bi. Mu ne ko lu gën a ale gën a sori te jige déeg bu mag bi amul ban moo ma gënal, ndax liggéey ba ma ciy liggéey fa la jëm. Sëñ bi yërëm ko ci lool. Lii ngay gis moom lim ci jëkk liggéey mooy da ciy liggéey ab baraada ak ab cafetière ak i kaas, liggéey bu rafet andil ko sëriñ bi. Nga xam ni loolu sëñ bi da koo teg def ko meuble sax ci kaw taabalam. Léeg-léeg mu laaj ko ni nañ ma ko indil ma xool ko. Moo tax barabu sëñ Mor Ñaan bii lii moom baatin la, ndax moom moo ci xamoon lii sëñ bi sëriñ Saliou jox ko ko, mu yërëm ko lool ci soriwaay gi. Waaye moom mi ngi soxla soriwaay bi, soxla déeg bu am ban bi. Xam naa ni liggéey bii moom la xamoon booba, mais sëñ bi moom da koo yërëmoon ci soriwaay bi. Ginnaaw bi nag bi sëñ bi làqoo, bari na ay cook wax am na ñu fi ñëw di def ci moom ay kii ak yooyu, waaye ku mën di ñëw damay woo téléphone, ndax man maa doonoon seereem sëñ bi ba ku sëñ Saliou jox maa ngi moom a àndoon. Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Sëriñ Saliou ko ci jox ndigal ci liggéey bii mu fiy liggéey ak sa mbuusum déem mii nga xam ne di nga maam bari na fi macha allah. Waaye liggéey bi daal moom Yàlla na ko Yàlla barkeel. Barab bu sori woon la boo xam ne sëriñ bi ko joxoon, Sëriñ Saliou yërëmoon na ko ci soriwaay bi, waaye moom ndeke booba gisoon na lii di ko waajal. Te xam naa ne nii ma ko gisee, su fekkoon ni am na jàppale bu matale, moom lii industrie la boo xam ne mën naa dem fu ne. Wallaay, jërëjëf.
Mu mel ni ko fi ñëwoon démb ak tey boo fi ñëwee nga xam ni waxi sëñ ba sar na de.
Waaw, ndax démb ba ko sëriñ bi jox booba sore na Touba, booba moom yaakaar naa ni sore na Touba lépp 7 kilomètres. Waaw, tey ku fi ñëw gis nit ñi dëkk ba wër ko ak industrie yi mu fiy def ak ñi fiy jariñu, ay café lu ne yéen li fi ne gis ngeen ko, filmer ngeen ko. Waaw, ko xool la rek xam ni yokkute am na daal. Waa koy jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf.
Gëm sa bopp ak xam sa bopp bokk ci jaamu Yàlla. Mu mel ni nag cosaan fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. La mag ña jàppoon démb doon ci dund, nekk ci dund ay ati at wér. Mel na ni kat buñ ko nàmpataloo doon ci gone yi ndaw yi tey jii, lii di jafe-jafe yi ñuy nemmeeku dana mën a ñàkk. Ñu gis ni Sénégal jànkonte nag problème mu xëy. Xale yi bari bu ñu doonee waxambaane pour ñu jariñu dana jafe lool. Fu ñu jàngee ba mën a xelli seen xam-xam jariñ ci seen i waajur, sàmm ci seen sutura jafe na lool. Mu mel ni barab bi mel nii nga xam ne ci cosaanu réew mi la bàyyi ko, xam-xam bi ki ko gëstu tamit am na laa biir ak xol bu yaatu, fas yéene koo yaatal. Li fi bàyyi ko ci njariñ mu fas yéene koo yaatal ba doomu aadama bu gis bu nekk gis ci boppam. Mel na ni kat bu ñu leen jàppale woon Sénégal, li ñuy wax ñàkk gi ak ñàkkum xëy mi dana am saafara. Mu mel ni nag kilifa yi ngànk réew mi bu fekkee li ñu yore Askan wee ko moom. Oto yi ñuy war, gasoil bi ñu ciy def ak essence bi, askan wee ko moom. Te njëriñu askan wi moo tax ñu takk leen ndombay tànk, teg leen fa ñu nekk. War nañu sol seenu daal ak seeni oto ñëw di nemmeeku liggéey yu mel nii, yaatal ko, dooleel ñu mel nii. Bokk na ci liy jëmale Sénégal kanam. Sénégal nag depuis 1960 ak sunu jonni tey ñuy roy dàq di toppandoo tubaab yi, te réew mi génne ko ci guuta jafe lool. Ndax at mu jot boo xoolee budget national bi, li nga xam ni moom la ñuy abbee bitim réew di ko ci def ay milliards la, te milliards yooyu pourtant mënoon nañu bu ñu gëmoon suñu bopp mën ko liggéey ci réew mi def ko te duñu tàllal kenn loxo. Kii nag di Baye Mor Niane, ginnaaw gëm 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 Serigne Touba Xaadimu Mustafa, xam Serigne Touba, xam dëkk bii di Touba ak Touba ngëne li nga xam ni moom la fi Yàlla sunu borom bi baaxee ko tedd ki, moom ka topp na tegtali ñi nga xam ne ñooy mag ñu baax ñi. Sëñ Saliou Mbacke nag yal nañ ko Yàlla fayal ci yërmande jëmm am ba xalal ko xàll wi, ñaanal ko, gunge ko. Mu mel ni nag loolu di ñaanal sëñ Saliou gi moo war a barab bi dund ba tey, ndax Baye Cheikh Baye Mor ni mu ko waxee nee na ay nit xeex nañ ko fi bëgg koo nangu suuf si ci loxoom, wante mu dem ci sëñ Saliou rek wéeru ci sëñ Saliou doyloo ko ba tey jii mu samp lii nga xam ne mooy diwaan bi. Diwaan bi nag ay jamono boo ko seetee ay mooli ban la woon, mais léegi miiré na ko ba mu wër, am seenaas ci kaw. Loolu nag defewu ko xaalisuma Samba, defe ko xaalisuma Demba, defe ko xaalisu nguur, ñàkkam ak lu muy dajale moom la jël defar ci barab bi. Fii ñu taxaw di atelier bi muy yaatal, mel nañ tamit financement à moyen personnel la, ci xaalisu boppam la yëkkati di ko ci def, di fay tamit ay nit ñoo xam ni ñoo koy tabaxal atelier bi. Ñii fii xëyee tamit takku lool, ndax gëstu nañu, am na ñu bari ñu samp seeni kër ci diggante Touba ak Mbacké. Liñ daan foree fii ci lañ ko sampee, ci lañ samp tamit njaboot. Mu mel ni lu mel nii nag buñ ko yaataloon ci réewum Sénégal, dooleel ko, Sénégal dana jëm ca kanam. Saxum Touba l'officiel, rubrique découverte moo doxantu woon ñëw fii nga xam ne mooy diwaanu Saam, doon gëstu lenn loo xam ne ku la wax ne am na Touba da nga naan déedéet, moonte am na fi de ay at a ngi nii. Xaj na nag li nga xam ne mooy kilifa yi wala ñi nga xam ne ñooy gëstu affaire bi ñoru leen, wante Saxum Touba moom foo mu gis njariñ ci dëkk bi di Touba, gis fi loo xam ne day jëmale dëkk bi di Touba kanam ak askan wi, dana dox ay jéego dem nemmeeku ko.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.